Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.
Xeralu leen tuuti ma dellu marsiyaal. Bismil ilaahi, yéen muriidi Sénégal, xeralu leen tuuti ma dellu marsiyaal. Xeralu leen tuuti ma dellu marsiyaal. Bismil ilaahi, yéen muriidi Sénégal, xerawlu leen tuuti ma dellu marsiyaal. Sang bu Yàlla dara jaal fa Bamba ak fa Rasulullaay may yonen ba. Ma dellu man Malik di marsiyaat xalifatum Seex Bamba si layaati. Dinaa ko taarixal li wasilaay ak darajay baayam ba doona laay. Boole tagg ak marsiya ndax mu may maa ci darajaam ngëneel yu weesu xayma. Cey Yàlla, cey sëriñ bi, maa ko waaroo. Warkat bu mag ba war na Tuuba ak Daaru, ka doon sangu muriidi tey ma ci soobu jëm ci boromam Yàlla may mahbubu. Sëriñ Falilu dem na, ku nekk lum dee ci jublu nay lu mu xam mbaalu ko mooy du jaglu. Xawsu zamaan ba wutu woon Seex Bamba, nekkoon xalifatu ba tooge jal ba, fekki na tey baayam ba ak magam ja, wéetal na gox Yàlla na seeru jëf ja. Ma jooy ko marsiyaal ko wax jaloore yi mu fi def semmal na jëpp foore. Ma jëkk laa wax waxi Seex Musaa Ka ci marsiyab Maam Cerno, gëm na baax ga duniyaa bu doon kërug sa xoodiyaale xayrul waraawa Makka duñ ko jaale. Waaye la yóbbu Ahmadul Makkiyo, dellu si yóbbu Ahmadul Makki lu bàyyi su Maam Cerno Ibrahim kele di xaadimu kele maxdoomu yooye bayit njàmmee ko wax ca way waa demuk Sëriñ Falilu loolaay lay waa. Wallaay xam naa ni demam gi mbas la, ku toog palaasam daldi xam ni mbër la ngoonuk talaata gëfi mbër ma gonte fekki sëriñ bu mag ba ndaw lu bette. 11 fan rakaati gàmmu jël na fi mbër mu am xoram ta sàmmu. Adduna war ngonu te war sa bopp, te xam naa ni léegi sa baraagi rab. Alarba jeeca am sa sin jantam ba, mel na ni jeeca wam sa sin bisam ba. Bisub keroog mboolem lu doon gaal jeeri waq na jëm këram nga ndaw lu biire. Xel ya gëlëm, xol yépp maase tàng, ranxo ya yul di tuuru, cër ya ragg wete yi Ak watiir yi def ay njooxe jëm ci këram, Yàlla bu mbir yi sooxe. Muriit ku xaadir ku tijaano, yëpp ko jooyo ak sa sultaanu. Njàqare tàbbi ca xolub fugoraasa ngir ak demam xarit bi seetal mbir yi. Njëndem yu mag yi yowoon faalu Tuuba jooy nañu ngir xam ni moo di sang ba. Bisu keroog ko wutu tooge jal barakam jumaandu tabe ak taaram ba. Mu ñëw këram taaw ba jox ko mbir ya. Waa Mbakke ñëpp teew di seede mbir ya, waa kër Sëriñ Tuuba ña ñëpp waaru bisu keroog xol yooyul di tuuru. Keroog Sëriñ Cheikh Mbakke Seyfu Diine teewe na mbir ya jooja waay, jooja waay du cuune. Nee nañ bisub keroog lay xëy di woote. Waa kër ga bég lool, ndakate nar na joote. Wér naa pelak ku ne na dem ci soxlaam. Sorser yu laab di joxante ay kalaam. Bisu keroog dellu na wat luy naanu. Lay weem bi sang moo keemaanu folli lu waqaas ya garab ya def mbaar. Ca diggam ak jumaa ja doy na mag waar bu dara dox fi saa digg ak Seex Bamba. La wax keroog ndakati lëm na biir ba dal ni murid yi ngeen abal ma tuuti laaj laaj koloñ tuuroo ko mu jawoote. Ba dellu see ñu fekk mbër mu soonu ni cell mel ni dafa yëg ab coono. Daga dewoo juddu lilaayil xaalibuun. Gannaaw nañ fab ruuga yóbbuy liin. Daga dewoo juddu lilaayil xaalibuun. Gannaaw nañ fab ruuga yóbbuy liin. Daga dewoo juddu lilaayil xaalibuun. Gannaaw nañ fab ruuga yóbbuy liin. Su keroog xew ci xeeti xar baax kenn mënu koo lim, lim ko doy naag baax. Guddi àllarba lañ ko rob fa Tuuba, fa penku am di Musaa baayam. Fekkoon na kees ga ñu wutaloon yaaram, def ko ci biir yóbbu ko Tuuba. Bis ba mag mu dencoon liir bi moo ko gaar ca yooya fan ba kera bañ koy waajal. Moom lañu fab def ko ca dem fa baayam, rob ko fa penkom tuuti moo bari ndam ña teew bisub keroog di waajal mbër ma. Kenn mën la xam seen lim ba raw na xayma rakkam Sëriñ Abdou Lahad yaaram ba, Sëriñ Suwaybu Mbàkke may santam ba, ak Sibtu Bamba doomi Amdi Mustafa doomi Sëriñ Basiiru Mbàkke Mustafa. Waa kër Sëriñ Afe ak Daaru Salaam, waa Daaru Muxti ñëpp teew doona malaam, ànd ak yeneen i góor yoo am ay maxnaa waaye di leen lim day waral ab coono. Sëriñ Suwaybu Mbàkke doomi Bàmba moo ko julee saadix la gëm na Bàmba. Cheikh Moodu Xabbaan xaritam di waayam, xolam ba jeena keroog ngir diggam ak nijaayam. Bisu keroog mboolem lu doon malaaka Yàlla yabal na li ñu war xonaaka malaaka aljana yaa ngi koy sargal naa ko marhaban xawsul waraa di màggal. Sëriñ Falilu mu xuus ci njëndee ba wey Daaru Salaam ba kër jaar yu mag ya rabbuna salaam ridwaanu ubbil ko yule yëppay xeli misik ba jib gët ga daldi sàlli. Bisub keroog la am fa pencum Tuuba. Ginnaaw rabam ba ñuy defar barab ba kenn desatul. Góor ñaa jigéen ña booloo di yuuxu tey weri weri maa ko wóolu tiisu keroog wi ni mel ci saayir masula am fa Mbàkke ñëpp a ngay ser. Njëgam Sëriñ Fallilu nu saadix ba Moo génne Tuuba fekki Seexi Bamba, dara du sax. Yóbbu far wakiirlu di jaamu Yàlla tey nangu góor góorlu, dara du sax. Ku yóbbu far wakiirlu di jaamu Yàlla tey nangu góor góorlu. Caama wa sasin la feeñ fa Tuuba, am na ñu naa Daaru Salaam la booba. Ca moomaat la mbër ma génne daaru sanci si Tuuba Mbàkke ñépp waaru. Aljuma tey Kazu Rajab la takku jundi laay dar ko mbër may bàkku. Nee nañ keroog daam dani buñ ko nampal fii jant bi soo buñ ko jox toqantal. Bisu keroog wax na ni Rasulullaay ñëw na fi ngir juddoom gi doona laay. Inni Abdoulaye moom la Isa waxoon. Dimbim jureel garaw na bu saar buur bam defoon bam mën a waxta miimul moo mën a def keroog Sëriñ Falilu mën a woor amul lor. Di kax taway naa maaloo nastaax sala alayka al akramul xalaaxu. Ba bis ba dellu see ñu daal di koy ngénte. Làmp ni liir bi dana toog bay àtte. Sëriñ bu mag ba moo ko tuddee Faadilu. Mu yor ngëneel ya doon faridun kaamilun. Cheikh Bamba ab junjëm du moy ni Faadilu. Ba noppi muy mafdulu mbaa muy jaaylu. Mënula am bu kenn weranteeg baaxam. Wallaahi man xam naa ni Sëriñ Falilu moo di yaaram. Falu ndeyam bawoo ca waa bu soobe te ay sëriif lañu bilaaw yoobi. Falu ndeyam bawoo ca waa bu soobe te ay sëriif lañu bilaaw yoobe. Ñoo ngi ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Ala saabati wasaadaat.
Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.